Bismillahi irrahmani irrahim. An Anas bni Malikin radiyallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal. Jëlee nañ ci suñu sang Anas Ibnu Malik, yal na Yàlla gërëm ko, mu ne sayyiduna wa mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: taqabbalu lii sittan ataqabbal lakum bil jannati. Warlul leen ma juróom benn, ma warlul leen aljanna. Qaalu maa hiya? Ñu ne ko yow ki Yàlla yewal, yooyu yana? Qaal: ida xaddata axadukum fala yakdib. Mu ne bu kenn ci yéen di waxtaan bum fen. Wa ida waada fala yuxlif. Ku ci dële bum wuutee dëhëlam. Wa ida tumina fala yaxun. Kuñ ci hóolu bu mu huruj. Wa guddu absaarakum. Sëggal leen, gëmmu leen seeni gis ba du ngeen ci xool lu xaraam. Wa kuffu aydiyakum, fekk leen seeni yoxo. Waxfadu furujakum, wattu leen seen pëy. Juróom benn yi la yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne nañ ko ko warlul, mu warlul ñu aljanna. Te suñ làmmeñ yi ba duñ wax lu du dëgg. Fexe ba luñ digge ñu respecté ko. Promesse bu ñu def duñ ko xuute. Buñ ñu hóoloo buñ xuruj, buñ wor. Yonent dana wax ci beneen hadis ne jikko bu ne mën naa ne ci ab jullit ba mu des xuruj ak fen. Mu ne yi tamit suñuy bët ñu gëmm ko ba duñ ca xool luñ ca warta xool. Suñuy yoxo ñu fekk ko ba duñ ca téye luñ ca warta téye, duñ ca laal luñ ca warta laal. Suñu pëy ñu wëttu ko ba duñ ko dugal fuñ ko warta dugal. Yal nañu Yàlla dimbale ci juróom benn yooyu te may ñu aljanna ñun ñëpp yaa rabbi, ci lu dul xisaab ak ci lu dul mbugal. Hadis ji Abu Ya'la moo ko solo ci Majmau Zawaid. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama.